Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk. Tey nag ñu ndokkeel leen ci kàddu yu gàtt ci njàlbeenum at mi nga xam ni moom la ñu tàmbali, di ñaan suñu Borom mu may ñu ñu fekke ko te tal ko. Dinañu ñaan, danañu ñaanlu, danañu sàkk suñuy mbokk ñu ñaan ñu, ñaanal ñu, ñu nit ñu leen di ñaanal fu ñu toll. Waaye du tee nag, yaakaar naa ne li war boroom kër bu nekk mooy mu ñàkk ay nelaw, mooy mu tiit, mooy mu am njàqare ci réew moo xam ni mii soriwul ak bato bu rëy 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 nekk ci biir géej gu aytal. Ñi nga xam ni ñoom ñoo waroon a téye ci gouvernail ba, maanaam ca la nga xam ni moom mooy volant ba suñ koy wax, ñooñu fari di xeex ci seen biir, di dóorante yet. Ñépp nag, ñépp ci wet gu ne, dootoo xàmmee kan mooy kan. Bu dee dangaa yorug njaboot ñu nekk ci biir réew mii di Sénégal, dootoo nelaw, dootoo lekk, dootoo am yaram. Foo toll sa tension bi day yéeg ko wàcc, boo moytul cardiaque dootul normal. Ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne mii soriwul ak sàmm boo xam ne bii dafa dem ci diggu mbànding ma, fekk fa ay ndegment te yor fa ak jur, bëgg leen a muccal. Loolu tubaab di wax ay proie facile devant des prédateurs, mooy xar yeeg bëy yi ak nag yi nekk ci diggante gaynde yi ak segg yi ak till yi ak bukki yi. Loolu nag ci wet gu nekk la. Su ko defee nag, ñu nekk ci réew moo xam ni mi dañu naan la daan defar, ñu ne ah, la doon defar day nekkatu fi, ñu ne waaw, kon day yàqu mën naa yomb. Waaye bu ñu demee ba la daan defar faf di yàq moom, al iyaazu billah. Te loolu mooy li am dëgg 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 dëgg, ku ko nangu ak ku ko nanguwul. Bu ko defee ñu tënkal leen ci tomb yuy firndeel ñàkk dalum xelum wayjur wu mu wën a doon. Su dee gis nga yii nga xam ni moom moo nekk ci suñu kanam, lu ci ne ñu mën ci teg baat baaraam. Bu ñu xoolee ci wàllu nekkin société, nit ñi dem nañu ba xamatuñu kan la ñuy dénk seen bopp, kan la ñuy gëm, kan la ñuy wóolu. Ndax dem nañoo dem a dem ba buuse bi jaxasoog kemb gi nga xam ne gii moom la ñu mënoon a def jiwu. Buuse mooy gerte, arachide de bouche la ko tubaab tuddee. Gerte googu nga xam ni boo ko jiwoon tey du sax, wala bu saxee su génnee tuuti kormbalu, amalul nit njëriñ, du génnee ngooñ, du génnee gerte. Loola nag bu demee ba jaxasoo nag ak jiwu ba nga xam ni bareetul, moom sax du ca feeñ, kooku mooy àddina su tukki. Jom jeex, ngor jeex, kersa jeex, sutura jeex, fulla jeex, kóllëre jeex. Te yooyu ñoom ñooy fondement société, ñooy piliers yi nga xam ni tey ci la ñu mën a teg. Buñ doon teg terrasse, ci lañ koy teg. Nga ne benn, ma ne la délinquance ak caay-caay ci gune yu ndaw yi. Ku dem Ndakaaru gis leen ci mbedd mi, ñooñu ñuy wax fàqman, maanaam dawe seen kër, wala ñu ne ci daara la ñu dawee, nekk ci mbedd mi di quinze, dëkk ci tunnel yi, nekk ci marché yi di fëkk yëfu jàmbur yi. Oto bu waay gaare su xawee wéet, ñu toj vitre ba, jël rajo ba wala leneen lu ca nekk ca biir. Li xew ci mbedd mi, insécurité, ku nekk teg nga ci sa bët. Jam nañu kii, bojj nañu kee, rey nañ kii, daggate nañ kii, def nañ ko ci ay saako. Moom réew ku fa yor ay doom dootoo nelaw. Bés bu nekk loolu mooy am, enquête ba du mujj fenn. Ñu ne déetewaay, nga ñëw ci chômage boo xam ne bii endémique, structurel. Léegi soo demee ci buntu usines yi, da ngay gis xale yi di rang. Liggéey yi nga xam ne moom la ñu gënoon a xeeb bu njëkk, yooyu liggéey tey jii dañ ko ne ngéej a jot, dañ ko ne ngéej a jot. Ay diplômé chômeur fii rek la am. Bu njëkk certificat d'étude rek boo ko amoon daanaka am ci loo mën a jàpp, waxuma la ak brevet nag.
Léegi licence, maîtrise, xale yi ñu ngi ci ña xus ci mbedd mi di dox. Néew na ci tey jii ñoo xam ne ñi xam nañu fu ñu jëmee seenum jë. Nga nekk ci dëkk boo xam ni ba tey indiscipline bi fléau la, fléau la. Ndax li nga xam ni moom moo ne ci indiscipline mooy tey li discipline mën a maye léegi léegi léegi, indiscipline mënu ko maye. Masalan tey jii boo demoon ci bërëb boo xam ne bi dañ faa war a rang civilisé, jël fa dara wala ñu dégg fa dara wala ñu def fa dara, bu nit ña indiscipliné, buñ ko waroon a def ci waxtu, ci 3 waxtu wala 4 waxtu lañ koy def, wala nga ne duñu ko def. Indiscipline bi fépp la, fépp la. Kon ku fi yor doom di nga tiit ci ëllëg bu fi indiscipline bi deltuwul ginnaaw fu ñu jëm. Nga ñëw ci mbedd mi, indiscipline bi moom ñépp ñoo ci bokk, amul daanaka ku ci mucc. Da ngay leble tey rek, ëllëg ñu fay la. Tëgg ci mbedd mi, baare ci mbedd mi, saw ci mbedd mi, lu la neex def ci mbedd mi, au nom de mbeddum buur la. Te buur moom jëfatul dara ci loolu. Au contraire, buur mooy dimbali nit ñi ci indiscipline bi, ndax dikk baare mbedd kenn du la wax, takk say rajo kenn du la wax, gas sam pax kenn du la wax, lu la neex def ci mbedd mi te kenn du la ne sa bët bi suufa ngi ci, te buur ne fi. Kon indiscipline bi buur moo koy suuxat. Ñu nekk ba tey nag ci réew moo xam ne mi réewum divertissement, fo képp. Ku dem ci télé yeeg rajo yi da ngay gis li ci xew diggante janvier bii ñu bésu tey bii ba at mii dee, ay junni publicité nga ciy gis. Bésu diw ba, sama bés diw ba, kenn ku ci nekk rek wut nga sa bésu bopp. Nit ñi xamuñu fo, xamuñu jàmm, fo rek lañu xam. Amul bésub noflaay. Bu dee créé woo ko, yaay invité ba, wala yow yaay parrain ba, yow lañ ko mar, yow lañ ko ndeyale, wala yow lañ ko bàyyele. Kenn mënta génn ci boobu cercle vicieux. Bés bu ñu xëyee suba boobu situation fi nekk. État bi tamit jàppale ci nit ñi, ndax dafa mel na mbir mi rokk mi rokkam la. Ku def sa bés woo état bi, parce que yaakaar na ne yow potentiellement am nga loo ko mën a indil. Néew na fi ko fi defar dara te am état amu ca yaakaar muy jël alalam di la jox. Woo nañ ci diw, woo nañ ci diw, woo nañ ci diw. Ñañ ci daan woo ba ñu nekkee ci état yu ci gouvernement yu jëkk ya, kenn woowatu leen, parce que nekkatuñu, amatuñu, wala boobu buñ ko amee ña ngi koy korkoral, xamu wala soxlaatuñu la yow pour am say voix ba di jël seen alal di la jox. Inflation, yokku njëg, nga xam ne dañuy jàpp dereetu baadolo ak ñàqu baadolo di ko wañ ngir dundale ko buur. Courant yokku, carburant yokku, loolu mooy leneen lu dul ñoom day yokku, ndax ñoom ñooy doxal lépp, ñooy doxal lépp. Ñoom nag du ñu yëg yokku njëg, ndax koo xam ni kii du naan ndoxum Sénégal, du lekk ceebu Sénégal, du sangoo ci saabu Sénégal, du lekk suukaru Sénégal, du lekk, du naan diwli, du jëfandikoo diwlinu Sénégal. Kooko boo koy wax waxi njëg gu yokku, da nga koy reetaan loo. Mbokk yi, damay tënk rek ndax loolu mbir mi mënuñu ko xóotal. Nga ñëw nag ci éducation, yar bi nga xam ni moom kuy tiit moom ngay gën a tiit. Lépp échec la, lépp échec la. Parents yi échec nañu, parce que état amul sañ-sañ ci ñi mu yilif, du leen ko defloo. Yarul gune yi. Bërëbu yarukaay yi nga xam ne ci la ñuy yar gune yi, bërëbu yàqukaay la léegi. École yu bon, xam nga buñ la waxee ne la abri provisoire nga am en 2000, da ngay jommi. Université fictive, soo demee ci bu Sine Saloum ak bu Bambey bii, lu nekk la tudd ba mu def université. Kenn fayul bourse yi, xale yi di grève. Te ndaxam ñoom seeni doom ak seeni jarbaat nekkuñu fii fépp, kenn gisul seen pënd. Ña nga ca université yu baax ya, ña nga ca université yu baax ya. Kon foofu ku fa nekk te yoru doom da nga tiit. Ñu ñëw ci loolu tubaab di wax malbouffe. Malbouffe mooy lekk gu bon. Ñii nga fi seen ñu wopp fees hôpital yépp, weesuwul lekk gu bon. Engrais bi, pesticide bi, bouillon yi, mooy cube yi ngay seen, wala beeg butéel boo xam ne bii matul dara dara dara, nga mën koo sotti mu suukaral la 5 litre. Diwlin yu kenn xamul fu ñu jóge, boisson yu kenn xamul fu ñu jóge, lait en poudre bu kenn xamul fu mu jóge. Loolu tubaab di wax suicide collectif moo xew Sénégal, te lépp état la. Suicide collectif parce que produit yooyu fi ñuy jaar, bu neexoon état du fa jaar. Moo tax diabète, tension cardiovasculaire, maladie cardiovasculaire, arthrose, lépp façon feebar bu nekk Xale yi sax ñoo koy am léegi, mag ñi amatuñu ko. Nga ñëw ci spoliation des terres, nit ñi di nangu terre, suufu jàmbur yi. Loolu tubaab di wax ruer vers l'or. Ca jamono yi Texas, nu mu tuddati, Far West, noonu nit ñi daan dawe di daw di wuti or. Léegi nit ñi ay suuf la ñuy xëccoo, ay suuf la ñuy xëccoo, di rey nit ñi, di nangu seen kër, di leen këj kaso. Maire yoo xam ne yii musiba naaru lay du ñu daan am, amuñu benn njëriñ. Maire yi ci boppam moo waratul loonu amati. Ñu seet beneen pexe bu bokkut ak maire yi. Boo demee Mbaan, boo demee Ngalen, boo demee Gerew, boo demee Tiwaawan Pël, boo demee Jamñaajo, foo dem ci réew yi, maire yaa ngay toj réew ma te kenn du ci wax, te kenn du ci wax, au nom de la décentralisation. Diine ji nag moom pëcc xoo la moom, kenn xamul diine yi lu mu doon. Ndax boo xoolee diine joo xam ne ji, ña nga xam ne ñoo waroon a yor daara ya, ña waroon a jàpp nit ña jubal leen, ñoom ñoo yées. Li ma doon wax sànq naan ñi daan defaree ñoo faf yàqu ba yàq ba mel na lexsan niñ ko waxee. Nga xam ni boo seetee diine ji dañ ko jàppe maanaam meew nagu rëy ay batt rek, ñu tàpp ñu jàpp di rat. Kenn ku ci nekk sa bopp moom moo la nekkal ci diine ji. Wax ay musiba, kenn ku ci nekk bala ngaa mën a wax lu nit ñi gëm rek, danga koo rëy la rëy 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 ba mu jéggi dayoo. Ay musiba rek la ñuy wax seen gémmiñ yi. Intolérance nag ne xul tulleeg màlle. Koo ci tudd mu yebal ay nit ñu ñëw sa kër, jël ay jaase ki kur, assiégé la, yàq sa alal, bëgg a jël sa bakkan. Kenn xamul li mu doon. Nguur gi dem farak sëriñ sa, wala nga ne sëriñ sa dem farak buur ya, ñu àndandoo di ratt ñaqi baadoola di ko naan. Loolu mooy li fi nekk, leneen newu fi. Looloo fi nekk, leneen newu fi. Ndax qui se tait consent. Boo ci bokkul it noppi nga ci, boo ci noppee ci nga bokk. Loolu moo fi nekk. Ñu nekk nag ci réew moo xam ne mii loolu tubaab di wax fainéant, fainéant, feñaat, absentéiste, retardataire. Bu mënta absenté day tardé. Bu tardé, bu dikkee, bu duggee, suñ ko contrôlé mu génnaat, jël mbaxaneem wala lenn lu muy teg ci kaw bureau ba def teg ko fa. Nga xëy ci bureau di fa duuti aw këyit, ñu naan la signature parce que patron bi ñëwul. Parce que ñooña bu ñu mënee def noonu mooy patron bi moo leen yées, mënu leen a contrôler. Moomu réew ku fa yor doom yaakaar ne dana fi màgg, sa fit du tranquille. Ñu jóge foofa ñëw nag ci politique bi: trahison, assassinat, saagante, Assemblée nationale ñuy dóorantey kurpeñ, xërëmante bi ne tullaak tulleeg màlle. Bala nga koo xam ñu dëgmal élection, di rey yi puune, di rey nag yu ñuul, di sarxe, di lu ne ñu dugg ca. Bu ñu soxlaa ñëw kàcc wax ak yow, bu wax a wax a wax a wax ba sa waxande fees. Buñ la xasee ba woon ginnaaw, bala nga leen a gisati dañ laa soxlaati. Waaye citoyen yu naïf, yu nooy bopp, réew moo xam ni mii boo àndeek nit ren, bu la neexee déwén nga saaga ko. Boo àndeek nit déwén, bu déwénee su la neexee nga xas ko. Bu la neexee nga ànd ak moom ren, déwén nga xas. Bu la neexee nga ànd ak moom nga xas ko ren, déwén nga àndaat ak moom. Lépp citoyen yi di ko nangu. Ñu ñëw nag ci loolu ñu wax gestion de l'État, yàq rek. Ba ñuy falu dañ naan la waaw waaw, booba fe lépp parce que dara beesul, dara neexagul. Gestion sobre et vertueuse, transparence. Loolu tubaab di wax l'appétit vient en mangeant. Loo gën a lekk mu gën a neex, sa biir gën a yaawi ko, sa biir gën a yaawi ko, nga gën a soxla looy bëgg. Ñuy séddoo, séddoo, partage du gâteau. Loolu tubaab di wax oublier les priorités. Dañuy fàtte nag ne léegi ñoom peuple bi da leen a fal pour ñu génnee ko ci ay jafe-jafe au profit des intérêts. Kenn ku ci nekk sa jubbu bopp lay lijjanti. Giiroo giiroo lañ ci say lex, duy sa kol, duy say biir. Loolu moo fi nekk. Ku mu neex boo bokkee ci nguur, lu la neex wax, lu la neex def. Boo bokkul ci nguur, boo naan pi miix di dugg kaso, wala ñu takkal lay pot, wala boo yoree lu ñu yàq ñu fexe ba yàqal la ko, bàyyi koog yow. Impunité fii ci nguuru Sénégal gii fi la gën a bari. Sàcc ña ñëpp naan wuub, ñooy fexe di fexe di fexe ba loola faf lépp tàbbi àjjana. Loolu tubaab di wax la plus grande malédiction, c'est d'être gouverné par des fripouilles. Loolu mooy musiba cim réew.
Ay sagari nit yu tekkiwul dara, ñoo xam ne ñii démb duñu woon dara ci réew mi, nga xam ne ñoom dañoo waroon a dee ci baara ñi ni ñu faf dikk di la yilif. C'est tout à fait normal, ndax ñooña bés bu ñu faloo duñu xam ne yow mii dañ la waroon a dimbali. Déedéet, dañ lay daldi romb, fàtte ne yéen a bokkoon jafe-jafe ya. Mbokk yi, mënuñoo guddal vidéo bi lu weesu lii, ndax kon day daal di ëpp lu weesu li ñu baaxoo woon di jëflanteeg yéen. Waaye liñ ci mën a wax ci tomb bii day jéggi na dayo. Kon ñun yaakaar naa ne suñu tiitaange gi gisaguñu lu ko saafara, ndax bés boo xëyee suba nag gis nag ñi nga xam ne ñoo la waroon a saafaraal àndandoo def benn, ñoom di la gën a noot, di la gën a atte ñàkkal, di la jéem a gëmloo loo xam ne lii bokkul ak li nga xam ne moo waroon a defar sa jamono. Bu ko defee nag, mbokk yi, kenn ku ci nekk war nga xam ne liy faj sa problème, say effort bopp ci la bokk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.